Siraatil mustaqim de, te moo ko ne woon doo li nekk la tahdi man ahbabta. Moo tax yooyu muy ñaari xeeti xam-xam yooyu taxoon Sëñ Tuubaa ne ku jàng andi woon na nga wuti ku la jàngal, doon nu yar ki xam-xam. Njubug Alxuraan la def ci ñun, def ko ci boppam, ànd ak noonu di ko gis, di ko dégg, di ko jëfe ba egg fii nit ñi egg fépp, moom taalibe mi. Moo tax kookee kaay leen ñu ànd dem la wax, bokkul ak kaay leen ma tegtal leen, toog fa nga toog bokkul. Loolu moo tax yonent bi ay riwaaye yooyu te nekkatul. Moo tax it nit du ko doyloo. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jàpp addisam yi, te bu du woon ñii di kilifa yi diine yi, sa édition yi ngay jàng, téere yi ngay jàng ñoo ko bind, nga bëgg leen a weddi, bëgg gëm téere bi. Alxuraan ji Sëriñ Tuubaa naan maa ko moom, nga bëgg caa jàpp, bëgg a weddi sëriñ bi, te maa ko moomam jooju doon naa ko ci rasulullahi, Yàlla may na ma ko, sara jaay na ma ko it, ñu teg ko lu ne ba moomale ko Alxuraan. Nga defe ne mën ngaa jël alali jaamur bëgg koo for wala nga sàcc ko ba am. Boo deful ndigali Sëriñ Tuubaa, boo ko yoree da ngaa for wala nga sàcc. Bu la ki nangul lu dara, doo ci am dara. Ndax Sëriñ Tuubaa kat lu mel noonu la ki Yàlla jàngale, bëgg ñu xam ne dañ ko war a topp, dañ ko war a roy, dañoo war a jariñu ci moom ci saayir ak ci baatin. Te ab wet yi gën a kawe ci moom, kenn mënu ko caa roy. Wet yi nga xam ne nii moom lañ ko mën a roy, ku ko ci ëpp lu mu roy Sëñ Saaliw nee na gën na ko. Mooy lan? Yaa doon Rasulullaay wirasatan kaamila. Yàlla waxoon ne ko na ngay tegtal nit ñi, mooy tegtale moom sëriñ Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, huwa allazi arsala rasulu yadulluna alayhi wa siraatul mustaqimi luqatun. Ab làng rek la, mooy yoon wa nga xam ne ku ca jaar doo réer te doo sànku te doo rëccu. Siraatal lazina an'amta alayhim mooy yoon wa nga xam ne ku ca jaar da nga xam Yàlla, kal anbiyaayi wal mursalina wal awliyaayi. Waaye siraatal mustaqima, ku ca jaaru te dégg Sëriñ Tuubaa naan siraat yi siraatal.